Benn coow bu ndaw bi ñu ko laajee lu mu wax, wax dëgg Yàlla du ma ci tontu parce que bëgguma di wax erreur. Ñun foofu lañ toll. Man bi may toll niveau bi Ada Fass toll, dama gérer, wax naa ko keroog, mais da koo dagg, moo tax ma dagg ko bu ko yéen ma continuer. Gérer bi mooy damaa jàpp samay mag teg leen lu mel ni man bi may bëri Mbaye Diouf, signature ak Zos yëpp na nga ko indiwaat, amul ku ma ci teg lu yomb. Ada Fass xajaat bi teguma ko, ñooñ daaw ñu tontu, may wax, moom mooy wax, man du ma tontu, noonu rek la.
Mais sa loolu bi, est-ce que loolu bi la sànni ne la li lay daan mi ngi Géejawaay, loolu tax nga gën a loolu? Parce que guy gi gis ko démb, guy gi mi ngi toog jàpp ñàmburam. Est-ce que nekkul Ada loolu mu la wax daf la gën a may benn force boo xamante ni?
Loolu fu mu àgg maag fa yóbbu. Géejawaay ñëpp jàmm lañ ma yéene, fu may yëpp jàmm lañ ma yéene.
Mais loolu bi lan la?
Loolu erreur de communication loolu, ñuy naxante rek. Ada liñ ma doon wax noonu, xam naa lu ko pire fuuf ci moom lu dul hors de làmb te waxuma ko. Su ma ko waxoon mun naa dox ci maayinam te dëgg lay doon, mais dama ko teg à côté. Su ma rakk la, carrière am dama ko gàkkal, dama koy rafetal parce que bëgguma mu gàkkee ci man. Ku muy àndal ki muy wax Mamar, dama def sama émission bi ñu doon def bi ma yor taxi bi, ma pare gis appel am, xamee mu ne ma man la Mamar mu Ada Fass. Ma ne ko ganaar appel yi ma jot yëpp bii ma ci bii laa ci gën a kontaan. Mu ne ma sa émission bi rafet na, merci my boy, Yàlla na Yàlla defal jàmm, barke Alxuraan. Kon nga xam ne ñun duñ ay noon. Kon du yoon tey may wax ci Ada Fass tey loo xam ne nii naan ko dama lay jaxase ak waa Fass, wala may wax loo xam ne du ma ko def. Waa Fass am naa fay supporter. Ni may toogee sama koñ dégg boo yi naan ma Ada Fass, noonu la Ada Fass di toogee Fass ñu naan guy gi rek lañ gëm. Loolu force la, mënul ñàkk. Yonente bi bi mu wàccee, bi mu ñëwee Màkka daan ni xul wala axad, dañ ko ne xanaa yonente bi yow da ngay xaru, te mooy ngën gi mi def. Yàlla moom la yónni, ku Yàlla bind ku tax yonente bi lu ko nit ñi wax yow da ngay fon. Ñu ne am 363 Yàlla, suñu aaja fajul nga naan Yàlla kenn la. Muhammad bu fekkee da ngaa dof, dama sa baay faj la ak yeneen ak yeneen. Sagam Muhammad moo amul woon loolu, man guy gi mënu moo koo am. Li yonent Yàlla Musaa amul woon mënu moo koo am. Ci gàttal, ñëpp mënuñu laa bokk bëgg, mais xamal yaay kan, xam sa bopp, xam fi nga jëm tamit. Mais Géejawaay ñëpp, pour mu leer, question bi benn la. Barke Alxuraanu Karim, moytuma kenn, billaahi moytuma kenn. Te sama booy yi may toogal nii xam nañ li may wax. Sama buntu kër laay toog, booy chaque jour ñu ni fanaan, man leen fanaan pour lan? Fanaan pour lan? Barke Alxuraan.
Léegi lu ñu mën a xaar ci combat bi, ndax dóor ci pour nga génne.
Ah.
Dégg ñu ne da ngay lewtoo yóbbu ko ardo, dégg ñu ne guy gi ne day xeex ak moom wane.
Ada Fass li mu gën a bëgg, Fatma, Ada Fass li mu gën a bëgg mooy mbër mu dem dal ci kawam.
Mais dóor ci pour.
Man dama nul dal ci kaw mbër.
Da ngay taxaw xaar.
Sama doom sax mënul bëre ak moom, du ma dal ci kawam. Jàppal non, déglu, dama da ngay wax ma tontu la. Sama doom caamam yi gën a ndaw mi ma gën a bëgg, ñaari doom laa mu jigéen ak bu au passage billet bi maa ngi koy nuyu sama soxna. Moom daa féeteeg caat mi, ma féeteeg taaw bi. Caamam mi ma gën a bëgg, bëgg naa sax faadam ñoom ñëpp, mais kenn ku ne sa xarit. Suñ doon léwantoo, su dal sama kaw demal ci kawam. Waxuma nag Ada Fass, dama wax lu leer de. Xool sama combat ba xam guy gi mos naa songu nit. Lim gën a bëgg du ma ko ko may, mais sama tànk yi ñu ko digal, information yi mu jot, information yi mu jot, dama ko gën a leeralal. Su dawee ñëw forcé sama tànk yi, su dawee ñëw de, bu fekkee li mu wax jugu ci kàttan Seydina Muhammad, ma dëpp ko jël bu ñëpp di coow. Bu dawee laax, bu dawee ñëw, waxuma nag muy liim liimi, mu daw ñëw ci tànk yi, te pied droit bi laa koy jox, incha Allah, ci kàttanu Yàlla. Ok.
Jërëjëf Guy gi, ñu ngi lay nuyu di waat, ñu ngi lay nuyu
Non coroxoon ci kii bi quoi.
Guy gi, dañ laa fekk Casamance nga yenu.
Waaw.
Ñu fekk la fi nga xamante ni moom mooy Guinguinéo nga yenu. Yenu Iba Mar, yenu Demba Diop, léew fi nga xam ne moom mooy arène, fi nga xam moom mooy Arène nationale yéene ko fi.
Arène nationale.
Tey ndax di nga préparé ak sa diggante ak Ada Fass yenu ko?
Waaw, loolu ñu ngi ciy liggéey ak entraîneur ak staff bi. Buñ ci àggee rek, buñ ko waree yenu bu soobee Yàlla, moom loolu jarul wax, mais ñu ngi ciy liggéey bu baax, waaw.
Beneen bi topp mooy Eumeu Sène bi muy lim bi mu war a may sens.
Waaw.
Da la cee boole. Parce que xam nga ne combat bi soo ko daanee 95 % combat bi taxaw na.
Zal, Eumeu Sène mbër la boo xam ne waxuma la communication mais staffam ñoo bëgg a bëre ak man. Eumeu Sène staffam ñoo bëgg a bëre ak man. Man tey ma bëgg a bëre moom nag, man Zal dama ko nangul kooku lim doon. Xam nga tey Balla Gaye man laa dëkkal, liiroo ngi nii toog.
Man sa wax du ma ko nëbbu, mais boo demee ku dàq bëre ci Sénégal, man la Eumeu Sène, tegal la ci àdduna ne la Eumeu Sène. Xam lu waral loolu? Damaa gis lim def, mu nekk champion d'Afrique, ñu nangul ko ko, mu yóbbu réew mu fu ne, muy koo xam ni soo ko gisee chaque jour bëñ yi ngay njëkk a gis, yéenul kenn lu ñaaw. Bëgg bëre moom taxul ma wax ko, ñàkk bëgg bëre moom taxul. Mën naa daan Ada Fass jëli bi ñëpp di toog, du ma bëre Eumeu Sène. Dogal Yàlla bi day tàbbi. Mais nag day nit koo xam ni chaque jour damay dégg communication, may dégg sama communication comme bi muy bëri Sa Thiès, communication bu ko gën a rafet daa am. Combat boobu nekk, est-ce que nekkul meilleur combat? Làmb noonu la, doo wax ci nit ki lu ñaaw pour bëgg a bëri ak moom, munul nekk. Man Ada Fass mi tey, Fatma Dia moo ko dëgg, Fatma Dia moo ko dëpp micro, mu wax ci man wax ju nice. Biñ ma woowee ma leen poy bees damay bëri ak moom, parce que léegi làmb palmarès booratul mbër mi ak mbër mi. One time money is money la, xaalis la. Bu la joxee lu la jaral bëreel, te jox nañ ma lu ma jaral. Booy bi am na public Ndakaaru, bëgg nañ ko, yaakaar nañ ko, ñu ne ko dugal ci guy gi. Guy gi ilam animaux mal blessé la, te fekk nag ñi ko ne animaux mal blessé, ñi ko di information bi dañoo juum, dañoo juum. Yeah, waaw.
Mais guy tout le temps damay dégg ngeen communiqué ci sa côté nga xamante mooy sa côté tànk, que ne Ada Fass dañ am nañ ko ci déy. Mais est-ce que loolu bataille psychologique boobu, yow pièce boobu Ada Fass commencé?
Ngeen Ada Fass.
Tout le temps damay dégg ngeen communiqué ne leen Ada Fass ko digal ne dañoo soxla say tànk. Pièce boobu lu ci communiqué bari na. Est-ce que pièce bi commencé ko ci dugg bataille psychologique boobu noonu nga focus ci loolu sur combat bi, Ada Fass ñëw génn feneen xeex ak yow, bëri ak yow beneen façon bëri, yaa ngi sóor loolu ci combat bi?
Waaw, mais man bu dimanche nga xam ne ñi ma yor ak ñi ko yor bokkuñu. Bu dimanche nga koy xam, man ay champion ma yor, sama idole di saako yor, ay mag wër ma, ma am champion boo xam ne chaque jour maa ngi déggante ak moom, muy Lion de Guédiawaye. Chaque jour maa ngi déggante ak moom ci yeneen ak yeneen, barke alxuraan.
Est-ce que combat bi mën nañ gis guy gi 2011, guy gi 2012, mbër mu musaan su ko galaaj nga ñëw laaj, parce que combat bi da ngaa xaw a sóor ci côté mystique Ada Fass gis nañ ñu bëri da ngaa fermé wu ci combat bi.
Non, guy gi 2011 2012 mënul nekk, guy gi 2024 moo nekk. Waaw, yooyu moom mënul nekk. Waaw, yooyu moom bu ma la ko waxee fii nga yor sa micro, moo waxee pare nga ne guy gi day fen. Guy gi 2024 moo nekk. Di ñaan Yàlla yaa may ci 2024 bi boo ah ba
Di nga xëppoo butéel Ada Fass.
déggoo li ma la wax, pare nañ lépp, naxante bi jeex na. Léegi li ñuy xaar arbitre génn suñu diggante, stade maa ngi moom a koy gérer.
Xanaa xam nga tey guy gi yaa ngi boobu ba léegi yaa ngi béytu di reetaan ci combat bi.
Non, xam nga keroog dama def signature contrat, avant may nuyoo sama rangoñ fees, gars yi comprendre xamuñu, daan ni guy gi dafa bëgg woote ndimbal. Dama ne la ki ma tudd yaat ma xam na ci dara, su ma ci dépassé tuuti nii, su ma ci tuddoon léegi waa kër Woré Sarr nga gis samay rangooñ. Liñ ma defal, ku ñu ko defal booy gor boo koy tudd di jooy. Dafa am benn sunu sëriñ, maam Baye Ousseynou Xaar, Yàlla na ko Yàlla xaaree àjjana, da doon wax naan bu la nit ki defalee njekk, su ko loxo munta fay, su bu làmmañ noppi. Yoruma lu ma fare waaye sa Woré Sarr, mais làmmañ laa yor bu ma ko fayee. Loolu mooy ngor. Man li may xam naa ko, man li may xam naa ko. Ko fa nekk muy ndey caam, gars yi dañoo baax naan Woré Sarr rek, mais billaahi boo toogoon nag ndey caam nga bàyyi Woré Sarr.